رجال الله، رجال الله، بوصف الله بيت الله.
Boo seetee, Yàlla subhaanahu wa taala tontu na ko, wax na ko ci Alquran: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kasir. Mu ni lépp lu leen dal, musiba bu leen munta dal, yéen a ko fàggoo ci seen lox, seen jëf ji jëfuwul. Bu ngeen ko jëfee, jëf ji day këpp waat seen kaw. Waaye du Yàlla day jël musiba yi di ko këpp seen kaw, déedéet, yéen a fàggu yu bon ya yi ngeen def, ndax Yàlla amul lu bon, moom lu baax rek la am. Moo tax mu ne boo defee benn lu baax, lu baax, ma fulal la 10 ba juróom-ñaar ba 700 lu baax. Waaye nag boo defee lu bon, sa bon ya day delluwaat ci loolu. Moo tax mu ne ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, yéen a ko fàggu. Te nag ànd ak loolu nag, wa yaafu an kasir, lu bare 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 li ngeen xam ni def ngeen ko, dam ko jéggal, ndax da ngeen def, bu ngeen defee ngeen jéggalu, ma jéggal leen. Léeg-léeg nag ngeen féttërlu nekk ci yu bon yi ba accumulé wu ba bëre, mu tuurwaat seen kaw, ngeen jaaxle. Mu ne lii lay taxa loolu. Te nag wa man yaamal suu'an yujza bi, mu nag képp nag ku nga xam ne def nga lu bon, sa bon li day delluwaat ci yow rek. Donc da ngay gis ni lépp lu nit ñi di gis ci nattu, ci seen jëf la bi nga xam ni def nan ko, nekkuñu lu baax, defuñu lu baax ba jéem a dindi loola. Seen mbon ma bare fi, mbon mi fees fi de dell, mboos loolu delluwaat këppwaat seen kaw. Lii lu gën a bare boo seetee ci wàllu yu bon yi, ci nit ñi la jóge, waaye jógewul ci Yàlla.
رجال الله، رجال الله، بوصف الله بيت الله.
Alhamdulilah, mooy ba léegi rek da ngay gis ni lépp luy xew day mel ne day mel na sax Yàlla daf ci waxoon di xamal nit ñi bu li xewee comportement bi ngeen war a am. Yàlla wax ko ci Alquran, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Yàlla dafa ni: wala tulqu bi aydikum ila tahluka waxsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Fépp fu ñu wax ni buñ fa demee ñu loru, te ñu xam ni mën na buñ fa demee dañuy loru, waruñu fa dem. Ndax loolu Yàlla mu ni bu leen dem ngeen sànni ci bopp seen bopp ci li nga xam ni da leen di alak. Boo fa demee ñu ni, ci misaal rek laay waxee, boo fa demee ñu ni ñi fay daje xamuñu ñan lañu, te mun na am ñenn ci ñoom fekk ñu ngi feebar, te kenn rek bu fa nekkee, gis ngeen jamono ji ni nga fay feebar bi ngeen gis corona nu muy tasaaroo dafa doy waar. Kenn rek mën na wàllu ñu bare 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 bare. Ngeen dem fa fekk am na ku ko am benn wala ñaar wala ñett, ba moytu jàkka ji ñoom ñëpp ñooy jël feebar ba. Bu boobaa kenn ku nekk ci ñoom jël na feebar ba, mu dem delloo ko ci mbokkam, ci ay mbokkam, ñoom ñëpp ku nekk jël feebar ba. Fan la jëm? Yow alaku nga, waaye yaa ngi alak ñeneen. Moo tax diine dafa laaj dégg, bul laaj ni rek ni wax ji nii la rek, noonu laa koy kiyee. Dañ wax ne woo diine tey dafa bare li nga xam ni day bare yi nga xam ne lu ci dugg dañ koy jëfee ñi nga xam ni neex na ñeneen, waaye duñ ko defee ni nga xam ni gëm nañ ko ñun. Ñii nan lañ ko gisee, donc ñun nan ko defee noonu rek, du noonu. Diine maslaha la ci jaamu Yàlla yi. Li tax jaamu Yàlla yi mën fi nekk ci jàmm ak salaam, li tax ñu mën a juboo ak seen bopp, mën a juboo ak seen borom, diine loolu lay dimbali jaam yi. Waaye bu fekkee ni leneen la, man nii laa ko bëggee rek, noonu laa koy defee, bu boobaa loolu da nga yow sa diine du baax, waaye ñi ngay ànd tamit da nga yàqaale seen diine.
Moo tax mu ni bu leen dem fi ngeen xam ni fii fu ñu xam ni fu ngeen fa demee da ngeen fa alaku, bu leen def loolu. Na ngeen rafetal, ndax Yàlla dafa bëgg way rafetal yi. Na ngeen rafetal ci lan? Lépp lu yàq bu leen ci bokk. Fépp fu ñu leen wax ne bu ngeen fa demee da ngeen fay yàqu wala da ngeen fay yàq, bu leen fa demee. Na ngeen def mbir yi mu rafet, ngeen xam ne lii mooy jaadu, ñu def loolu, nga am ci sa jàmm yaram, may say mbokk jullit jàmm, doo lor kenn, kenn du loru. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci wax jooju, mu ne: ida sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi, wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju firaran minhu. Mu ni fépp fi ngeen xam ni jàngoro ji mu nga fa, bu leen fa dem. Foofu jàngoro bi nekk rek, bu ngeen fa dem. Fan la jàngoro ji nekk? Xamuñu ko. Donc fu ñuy ragal ni mu ngi fa rek, buñ fa dem. Mu ni fépp fu ngeen yaakaar ni wala fu ñu wax ni mu ngi fa rek, bu leen fa dem. Te tamit bu fekkee tamit dal na ci bërëb wala am na fu mu xew, yow nga nekk fa, bul génn, nang fa des. Bul génn pour bëgg daw feebar ba, nang fa des. Waaye borom xam-xam yi bu ñuy waxee ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni bu fekkee ni mu ni bu leen fa dem, loolu moom neex naa dégg. Fii feebar mu nga fa, bu leen fa dem, waaw, neex naa dégg. Waaye bu fa nekkee yéen a nga fa, bu na ngeen fa toog, loolu jafe naa dégg tuuti. Waaye ci jamono dem nañu ba gis ni ki nga xam ni même bu feebarul, mu ngi nekk ci environnement ñi feebar ñi, moom day nekk, day am lu ñuy nekk lu ñuy wax porteur sain. Dafay nekk du feebar, waaye am na virus ba. Moo tax kooku bu génnee feneen rek day wàlle. Waaye bu fa nekkee mun na war a mucc, puisque mun na mucc ndax moom am na virus bi ba pare, virus bi dootu ko munal dara. Nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam waxu ki nga xam ne ki Yàlla xamal la, ndax wa ma yantiqu anil hawa, bu waxee rek wax ja day jub, day baax, day jëriña, day am sens ci jamono yu nekk. Te tey lii tey scientifique yi tey lañu découvrir loolu. Ñun xamoon nañu rek, waxoon na bu fa nekkee, bu fu mu nekk bu leen fa dem, bu ngeen fa nekkee bu leen fa jóge. Ñun lii lañu jàppe woon hadis bi. Waaye nag hadis bi ndeke ku fa nekk Yàlla def na jëloo feeñul ci yow, waaye mu ngi ci yow. Boo demee rek da ngay wàlle. Moo tax lu ñu sant mooy ni fu mu nekk bu leen fa dem, bu leen fa dem. Fu ngeen yaakaar tamit tax fu ngeen xalaat ni mu ngi fa, bu leen fa dem. Waaye tamit ku fa nekk tamit toog fa. Moo tax ñi nekk feneen nan fa toog rek, ñu wóolu Yàlla, ñu xam ni Yonent bi waxoon na loolu, te lu mu waxoon bu ñu ko jëfee duñu am benn jafe-jafe. Waaye bu ñu teggee wax ja teg ko fële, bëgg def seen doxee suñu xel, mbir yooyu mën nañu jurul ay musiba yi nga xam ni du jeex.